Ngeen ñibbi ba léegi gëmu leen ne dañoo tëj marché bi ah. Ba léegi gëmu leen ne dañoo tëj marché bi ba tey. Te ngeen dem ñibbi te gëm Yàlla waale. Gëm leen Yàlla ngeen dem ñibbi. Ñaata nga amagum yow? Ndeysaan, li daw na yaram de. Ndeysaan, li daw na yaram trop. Waaw, ñëpp ay borom kër lañ, ñëpp ay borom kër lañ. Place yi tëj nañ ah. Ndeysaan ah waaw. Tey.
Loolu kay ñun ñu ci ñu nekk sax ñoo ko mën a xam sax. Barki Yàlla, daan nga xëy soo ba ngoon daanaka doo jaay lu am yi, mais daanaka fu 18 heures tàmbale wala 17 heures nga tàmbale gis say client yi. Heure boobu daanaka la achat yi di gën a ëpp. Man dama daan dem ba 22 heures, 22 heures dama ko daan wàcc ba 23 heures. Man au plus tard daanaka balaa ma daan dugg suñu kër 23 heures day jot. Ndax guddi si nga amee occasion mën a jaay yenn marchandise yi, si ngay amee occasion sa yenn clients yi mën a am jot pour wàcc seen liggéey ñëw. Mais xam nga heure bi ñu déclaré nii, kat moo ci mën a profité liggéey li ngay liggéey, wàcc dem jënd li ngay jënd? Lu mënta nekk. En tout cas daal lii kay saa waay kenn xamul fu mu jëm daal, waaye Yàlla na ko Yàlla gaaw arrêté moom lépp jeex.